Moo lamb lamb ji, moo lamb lamb ji. Ah.
Baye Balla mbokk dëgg ndoy koy jur.
Waaw, dëgg la.
Ndeysaan.
Deret dafa fort.
Dafa fort.
Nawle li muy fort fort, deret ko gën a fort.
Wallaay ndeysaan.
Non, nañ dem arène nationale ñu seetaan combat boobu Aba. Ñu ñëwaat te foofu rek bokk na ci combat bi gën a gaaw ci journée bi combat bi. Nañ dem xooli rakku Ama Dia, ah magi Fatma Dia, Alioune Seye Junior diggante mag njaxas gi doomu NGB bi, ñu xool combat bi ñu dellu si.
Junior ak njaxas gi ñu ngi lewtoo.
Alioune Seye Junior njaxas gi ñu ngi lewtoo, ñu ngi damante ay baaraam. Alioune Seye Junior njaxas gi, Alioune Seye mépp na waaye demul de, déedéet. Njaxas gi Alioune Seye numéro 2, fausse garde ak garde normale, taw ba sóob na kooko yàlla sunu borom lu ko neex mu def te kenn mënu ci dara. Taw baa ngay sóob ndeysaan, mbokk yi ñu ngi lewtoo, taw bi sóob na fii ci arène nationale. Xaw ma nag li ko wër ndax yàlla kéemtaanam weesu na loolu, mën naa taw fii ci biir arène nationale te du taw ci li ko wër de. Kooko yàlla lu ko neex mu def. Ñu ngi lewtoo njaxas gi, njaxas gi Alioune Seye Junior, njaxas gi mépp na ndeysaan, doomu Grand Dakar la, NGB la dëkk booy bi mépp na waaye laa ilaaha illallaah. Alioune Seye jël na tànk ba, jël na tànk ba, laa ilaaha illallaah. Alioune Seye, Alioune Seye daan na njaxas gi, lii la bëggoon. Ndeysaan borom jom la, Jom jee bari.
fu ne. Waaw, jom jee bari.
Jom jee bari.
Jom jee bari.
Dafa am lu ko xabtal.
Waaw.
Moo tax boobu ba léegi tey noonu la ñëwaat.
Lan nga yëg keroog?
Non, keroog man xamoon naa ni jour boobu làmb de Alioune Seye day daan njaxas gi. Ndax avant combat bi am na ku ma ko waxoon. Ba sa ba ne si wala làmb ji. Mu ne combat bi wax ji yëpp day métti mais Alioune Seye da koy daan. Maa moom ba nu wéetee dama ne ko conseil li lay conseillé bari na trop. Dama bëgg indiwaat mbapat bi nga daan bëri. Mu ne ko booy bu arbitre ne prip déglu ko defal nii taxaw. Booy boo ne ko yëret bu kii booy sigi avant kii boo jëlee tànk bi. Daf ko daan cinq combat am. Boo seetaanee Alioune Seye cinq combat am yëpp nu mu daanee njaxas noonu la leen daanee. Day jël sa tànk rek daw tax la gàll loxo bi. Ndax boo xoolee Aboy Fil mu ngi koy wax si biir wax si commentaire am. Alioune Seye bu ne coppeet sa tànk bu la laxasee da lay daan. Tapha Gueye danoo toog mu ne Alioune Seye làmb yëpp mos daa ko song. Mu ne mbër buy song chaque jour avantage am heure bu la songee nu mu def da lay daan. Loolu nag depuis mbapat la woon. Depuis mbapat Alioune Seye ku mu jël sa tànk munoo wax ba du la daan. 26 combats la def. Tey jii boo téléchargé combat bi nu mu daane njaxas daan na ko si cinq personnes. Même action bi.
Mais boo toogaan dégg ñu ne njaxas gi moo gën a féete xale, normalement moo ëpp doole. Fu mu jàppee Alioune Seye Junior combat bi daa war a jeex. Bu nga yow nga war a ñëw war a indi sarak mu war a bëri. Genre pression boobu ñu la tegoon.
Non, man boo xoolee man pression munu ma nekk si lamb pression. Ndax boo xoolee tuusa man maa ko dirigé sax. Tuusu Alioune Seye man maa ko dirigé ci tuus. Ndax man gëmoon naa ne Alioune Seye da koy daan. Ndax état bu mu indi nii doole gu mu indi nii. Non, njaxas gi jour ëpp ko doole. Jour danoo làmb indi doole. Te njaxas gi su ma ko làmbul woon du ñu daan.
Waaw, keroog gis naa la suul.
Barke alxuraan, billaay wallaay.
Suul nga leneen lu nekk.
Dëgg ma làmb ji li si ñàkk si xaalis bu xam nu mu toll pour daan njaxas gi.
Waaw, mais booy bi moom nee na def na ci xaw ma ñaata million moom Alioune Seye.
Njaxas gi.
Alioune Seye laa wax, nee na def na ci xaw ma ñaata million la waxati.
Wax na kay, man kay maa ngi xaate man.
Alioune Seye
Est-ce que def neuf la wax, 9 millions.
Alioune Seye li mu def si làmb ji laa la wax, man li ma si def moom saa yi.
Non, Alioune Seye est-ce que nekkul da doon balag rek? 9 millions.
Non, làmb ji Def na si xaalis. Xam nga man Alioune Seye musul bëre. Gars yi prince day naan ma yow Ama Dia yow dañuy gis Alioune Seye bu amee combat da lay gis si stade bi. Mais làmb du si ay biteel. Làmb tegtal la ak ay sarax. Ndax njaxas gi teg-teg leen bëri ak moom ak ay njaxas ak ay sarax. Est-ce que xam nga dugg naa ñaari tali.
Yow mi?
Kan?
Man.
Waaw, day làmb de, wax naa la ko.
Serigne Babacar Sy laa la génnal, dugg naa ñaari tali. Barke alxuraan.
Def fa yenn sarax yi wala?
Non, ay sarax laa fa def. Te ajuma la de.
Te àjjuma nga ko def?
Ajuma laa ko def.
Dimanche war a nekk combat bi.
Dimanche war a nekk combat bi.
Nga bàyyi ba ñu julli juma pare nga dem wala?
Ay 13 heures.
Avant julli juma.
Waaw.
Nga dugg fa def fa sarax, mais booy xàmmee nañ la de.
Non, xam nga maanaam man damay làmb. Man Fass laa jénnee. Fass laa jénnee. Ndax man sama làmb yëpp Fass la woon.
2010 Tafa Gueye ban koy solal yére bi. Maa ngi sa kaw podium ba di ko décorer. Man làmb dama ko maîtriser, xam ko. Man làmb su ma si duggee rek mooy la Diop de heure yu bëri man lay déglu. Nee na ma père, lépp lu ma wax si làmb gis naa ko. Barke alxuraan.
Dëgg la.
C'est que dañ dul wax rek.
Da ngaa yàgg ci làmb, xam secret bi. Mais est-ce que du risque tamit sa rakk moo war a bëri rek, da nga war a dem ñaari tali ci adversaire am fa mu dëkk? Est-ce que du risque?
Mais xam nga Maanaam du question risque, mais làmb tegtal la yoo xam ne bu la waxee sarax bi koñ boobu la war a jéem, da ngay dem saraxe yow.
Mais est-ce que du risque tamit? Loolu risque la de.
C'est-à-dire risque bi mooy lu ne mën na la ci
Ah, lu ne mën na la ci fekk.
Xam nga maanaam tey jii man nekkuma ngaaka boo xam ne damay dem benn koñ boo xam ne dañ ma fay xàmmee. Déedéet, mun naa fa duggee neen loo xam ne bañ a dugg kër mbër bi, mais sarax ba ma war a jénne dinaa ko jénne te dinaa ñibbi si jàmm. Waaw, ndax jour boobu ndam moo ko laajoon. Moo tax.
Ndax yenn détails yi wala wax ju bari ji?
Non, wax ji bari ji maanaam Alioune Seye njaxas gee ko man moo ko ëpp doole, moo gën a féete xale.
Mais loolu du dara, loolu mbër
Te man dama xam ni man Alioune Seye bu ko njaxas gi daanoon, mun naa wax ni mun a bàyyi làmb. Mais li ma ko waxoon, dama ne ko barki alxuraan njaxas gi du la daan. Alioune Seye ren def na trois combats. Dañ ko jox Ibo bu Kër Mbaye Fall, ñu ne Ibo ko man. Mu ñëw indi état bëri. Yàlla def ñoom ñaar ñëpp làmb ji machine yi. Ñu ñëw jox ko booy waranka, booy waranka ban koy jox sax coow li bari woon na si. Mais xam nga nit moom boo gëmee sa bopp, mu ne booy waranka bu ma ko mënul daan rek, kon jaruma takk ngem ñu bàyyi ko.
Te booy yi gën a os ci làmb la daan nag.
Booy waranka daan ko.
Booy Waranka mbër du ko gën a os ci làmb, maa la ko wax ci génération.
Ñu joxaat ko njaxas gi, ñëpp naan njaxas gi Alioune Seye amul esaaf. Te man maa jël njaxas gi, te man xam naa ba may jël njaxas, njaxas gi mënu ko daan. Man xam naa loolu. Mais yàlla suñu borom suturaal nañu, yàlla may ñu ndam. Njaxas gi nag di ko encouragé, man sama rakk la njaxas gi. Man yàlla dafa def ni heure bu ñu tasee frère la may wax. Yàgg na bëreeg Alioune Seye avant moo bëreeg Ibo la ko dem tokk boo waxee mën na ko jotul. Mais nag njaxas gi ñu ngi koy encouragé bu baax, di ko ñaan yàlla beneen combat bu ko amee yàlla na ko yàlla may ndam. Wax dëgg yàlla suma rakk la, suma lépp la. Mais nag dëndam làmb bu jeexee jeex na. Fi mu toll am na xale yi wax nag.
Xale yi wax.
Fii laa leen ko waxee si plateau bi, booy yi yëpp duñ si daan Alioune Seye.
Booy yan booy?
Non, am na ñetti booy yi ñuy wax ñoo duñ si daan Alioune Seye.
Ñetti booy yu bëgg a bëreeg Alioune Seye.
Du leen daan.
Ali Sow, Ali Sow, yaakaar naa ni la làmb jooju day làmb la joo xamante ni xam naa ni bokk na ci làmb yi la ji la gën a bett. Parce que ku la ne woon Alioune Seye Junior dina daan njaxas gi, di nga ko gëm wala?
Am nañ ci mbetteel, amuñu si mbetteel. Parce que li may wax chaque jour rek, man làmb moom mbër dama koy nangul avant nit ñi di ko xam. Ndax Alioune Seye Junior mi dama fekkee mu daan bébé Modou Lo, te ba mu koy daan amu ci woon benn cër ci bis boobu noonu, mu ñëw daan ko avec la manière. Digganteem ak dem ci yàlla si Brise de Mer, keroog li ñu bëri mu wone boppam daan Brise de Mer du ay caaxaan ci ñu ko seetaan nag laay wax. Digganteem ak Loo Soddu ba mu koy yëkkati stade Demba Diop, loolu yëpp sunu kanam la. Mu yàgg wane boppam ci wàllu làmb di ndaanaan boo waa digganteem ak Mbaye Diouf. Est-ce que xam nga ne Alioune Seye Junior mii digganteem ak Mbaye Diouf ci la Liss Ndiago di bëre deuxième combat arenam. Keroog ñoom bébé guy geeg ñoom R5 yëpp bëri nañ ci. Su ma jumloon Aline Gueye moo tëggoon journée boobu. Waaw, kon du ma kon fàttew ma. Yaa ngi dégg, mu yàgg wane boppam ci wàllu làmb. Kon Alioune Seye Junior boobu noonu ku mu daan ci làmb man du ma bett, ma dama gis mu daan daanaan bu ne. Mais li may wax chaque jour rek, njaxas gi dama koy yëgal ne gis nga làmb yenn saa yi di nga jël benn avance boo xam te ne xëy na yow boo ko jëlee yow li ngay jàppee avance bi dafay jéggi loolu. Te toujours damay naan mbëri nañ bàyyi xel ne saa boo jógee ci défaite, combat boo jëlaat rek combat la, parce que ci défaite nga jógee. Même buñ la joxoon koo xam ne yow wóor na ne boo tëddee di nelaw sax mënu laa yee, jëlal bis bi nga def ko bés. Def ko bés nag mooy lépp lu la war ci bis bi, lépp loo war a def, lépp loo xam te ne yow dalaa engagé, da nga ko engagé wu yow mottali ko, parce que làmb du ay caaxaan. Te toujours damay naan mbëri nañuy xam seen porte bonheur quoi. Li la jig yow xam nga ko, demal nga nekk ci, parce que Olof Ndiaye dafay naan ku wàcc sa ànd ku ne ànd boo dem da nga fay fekk borom. Waaw, Alioune Seye Junior champion la, daan na la, sa mag la, demal nga defaru juwaat ñëwaat. Alioune Seye Junior champion la, amul ku mënul daan, ndax Siteu bu Ngor Alioune Seye Junior moo ko njëkk jox première défaite am. Papa Bari Bari ba mu teg la ay victoire ba mu ñëwee Alioune Seye Junior da koo daan. Digganteem ak Tapha Mbeur li coow li di bëri yëpp moom moo ñibbeeg ndam. Kon Alioune Seye Junior champion la, ndaanaan la. Soo xoolee li Ama Dia mu ngi leen naan am na ñetti combat ren, benn yoon la ci daan, waranka kese moo ko ci daan. Kon nag Alioune Seye Junior bu daanee njaxas bi war na ci làmb, waaye njaxas bi li mu koy wax rek mooy na dem defaruwaat te xam lan te xam ay porte bonheur am. Waaw, loolu wax la quoi. Waaw, parce que mag ñi bu njëkk dama dégg bu ñuy génn dañuy jël picc sànni.
Mais waranka moom ci victoire la jógee.
Waranka waaw, Alioune Seye Junior la mujjee daan.
Alioune Seye Junior la mujjee daan jour combat Ada Fass Eumeu Sène, ñoom ñoo bëri spécial bi. Waaw.
Mais Rokoy Diagne mi ngi lay nuyu, moo Rokoy Diagne.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, waaw, di ko kontaanee, nit ku baax la, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Nee na Alioune Sow, nee na Aliou Sow Fédior jàmbaar ji.
Waaw, kenn du moom Rokoy, yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek.
Nee na professeur, le professeur.
Waaw, maa ngi koy gis commentaire yi, man maa ngi seetaan.
Waaw, mais bu ma ñëwee ci NGB laay wax. NGB moom boo ko déggee ñaari tali la, Grand Dakar, Biscuiterie. Yi am na ay champion yoo xamante ni ñoom ñëpp ñu ngi fii ci biir Grand Dakar. Muy ci Gris Thiacho. Ah, muy Njaxas gi, muy Sniper. Booy Dakar mënu ko ci génne. Ah.
Champion yi bëri na, jeex jàmm.
Bëri nañ quoi. Mais jeex jàmm, mais lan mooy problème mu booy Grand Dakar yi fi mu ne actuellement nii?
Mooy li may wax rek.
Ñoom ñëpp ci départ bu baax la ñu nekkoon. Mais après finalement daal kenn xamul nu mu demee noonu.
Saison ren dafa xaw a metti ci ñoom. Mais li may wax rek, làmb la, da ngay dawal benn moment boo xam te ne saa bu ngeen bëree yéenay daan. Mais da ngeen di toll moment boo xam ne nag dafay mel ni yéen défaite da leen a wan, victoire da leen a wan ginnaaw. Mais da leen naan nañ gën a jàppante waat rek, boole xol yi, parce que aduna moom nii la, yaa dee dee baax. Yéen saa bu neexee neex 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 neex, xamal ne lu naqari moo ciy topp. Yéen saa bu naqaree tamit, jàppal ne lu neex moo ciy topp. Ñu boole waat parce que union faire la force, bàyyi bàll la. Mbooloo mooy doole. Gis nga aduna lépp loo gis nga ñuy lay, dafa am lu wolof Njaay wax ne nañ ñaar ñuy ànd wala ñuy ànd ba ñëpp xam ko, tàggoo daganatul seen diggante. Waaw, loolu wax la, ñoom xam nañ li may wax. Nan ànd, nañ booloo. Waaw, kot la, nañ ànd, nañ booloo, nañ yéenante. Aduna amul solo. Jàmbaar dëgg mooy kuy gunge nit ci loo xam te ne Yàlla gis, Yàlla rek moo ko xam, nit du ko gis ci sa xol, nga yéene ko te Yàlla rek tax. Loolu dafa am solo.
Dañu mel ñun ñëpp ñu bokk ci kër gi. Wax ma juddoo ci koñ bi de. Wax ma juddoo ci gox bi de. Ñun ñëpp ñu juddu ci kër gi. Yaru ci kër gi, màgg ci kër gi. Ku nekk ak sa wërsëg bi la Yàlla dogal ci te ku ci nekk boo ko nangulee sa morom du tee nga jot sa wërsëg.
Walaay, walaay, walaay dëgg la, walaay dëgg Dëgg la, dëgg la. Ki ñaan fank, ki ñaan fankul muur.
Ndax Fonkul muur, buur Yàlla mooy may. Ndax dafay yàgg rek ñun ñëpp dañuy tàkkalikoo. Waaye tàkkalikoo bi dafa war rafet.
Walaay dëgg la. Waaw, walaay dëgg la.
Waaw, man su ma la déggee bu baax. Waaw, kon ñoom dafa jot ñoom ñu def nii.
Waaw, def nii, ñoo faire la force, mbooloo mooy doole.
Doon benn. Waaw.
Waaw.
Di jàppalante ci lépp nag.
Te li may wax rek, tardé amul, nit a koy gis. Nit ku nit, doomu aadama jamono ju ne ci lim la fekk, loolu mooy li gën ci yow. Képp ku Yàlla jiital rek noonu ko jiital te xam ne ndax Yàlla mi ko jiital. Nañ ko nangul ndax Yàlla mi ko teg foofu. Du moom. Bis dina jot Yàlla jël loolu ci moom jox ko keneen.
Billaay.
Aduna globe terrestre la, day tourner rek.
Dëgg la.
Waaw, ku sëb li ñu naan aduna bul la, ku sa numéro génn rek nga jot.
Jikkoy lido la yor. Lido saa bu tàmbalee, ku ci nekk six ba ngay wër.
Yàlla na Yàlla def jàmm rek.
Waaye lido bi dina toll foo xamante ni ku ci nekk war wan bi ngay wër pour ome mu tëlati ci.
Walaay dëgg la.
Wala déggoo wax ji?
Walaay dëgg la.
Dama ne jikkoy lido la yor. Maanaam njëkk fecc du la tax a mujjee géew mukk ci àddina.
Waaw, walaay dëgg la. Baal baay baal, maa lay dégg bu baax.
Lido saa bu tàmbalee ñun ñi ñëpp ku ci nekk six bi ngay wër pour teel a génn, teel a dox. Waaye lido bi dina toll foo xamante ni wan moo lay tax a ome nga koy wër mu tëla ticc. Maanaam bu kenn xeeb kenn.
Déedéet.
Nu waaye mënu mel, bul ko xeeb. Waaw, nu jàppante doon benn te dimbalante moo gën a wóor.
Te nangulante.
Jàmbaar dëgg noonu lay mel. Day gis ku nekk ci yoon mu sant ci Yàlla te ñaanal ko Yàlla yow yoonam leer.
Man de loolu laa gëm.
Waaye day tax sa yoon day leer yow.
Waaw, déggalum la, ku yéene loo yéene doomu aadama yi rek, loolu mooy ñëwaat ci yow.
Mais kañaan fonkul mu.
Buur Yàlla mooy baye. Buur Yàllaay maye.
Ah.
Waaw, kooku mooy Ali Sow Fédior borom NGB. Waaw, moom tamit ndaanaan la ci wàllu làmb, suñu rakk la, ah, mais xale bu baax bu jullite la, bu yaarama la nag. Wallaay ndeysaan, xam nga làmb nag, kaay ma wax la benn affaire. Làmb boo yaroo bu mu ëpp lool. Làmb doo ci gaaw génn, il faut nga doon kàccoor. Waaw, il faut nga
Yàlla amul benn problème, incha allah.
il faut nga doon wuyu.
Mel ni Bamba Milano.
Waaw. Mais waaw, il faut nga doon wuyu.
Ah, waa jooju mi ngi noonu rek.
Ah, làmb yow tamit doonal wuyu de pour nga nekk seen biir.
Waaw, mais nag mais nag mais nag bàyyi lu
Aba ñëwal ci combat bi ba pare balaa mu ñuy rëcc, combat Alioune Seye Junior sa copain, ah, te day mel ni ku nu xabtal nag léegi buy bëri.
Kan si waaw na anaan la.
Sarax yëpp moo ko génn nag. Li mu génn ci ay mbuus ndox xaw ma nu mu toll.
Waaw.
Saa bu ma ko jibee mu film ak sama micro, xaar xaar ma ñëw. Ndeysaan.
Ndeysaan, xam nga Alioune Seye Junior ndeysaan dafa nekk champion. Gis nga liñ naan des fois dina jeexal booy te booy duñ ko comprendre. Te boo xoolee boog jaxas gi bi ñuy bëree, jaxas gi bi muy daw di song, bi muy delsi bi Alioune Seye di ñëw, jaxas gi gisu ko, moo tax sàcc bi gaaw. Bi ko boo xoolee jaxas gi moom mooy songi, Alioune replié wu, bi muy dellu mu daw taseeg moom jàppaat ko. Te ni këf bi muy këf jàpp tànk def rotation du ci niroo ki nga xamante ni mooy Dame Junior. Moom it noonu lay def, bu jëlee tànk rek bu demee day waaw du dem tout droit, day wej rek mu daw.
Bëre bu gaaw la.
Moo tax bi mu jëlee njaxas gi nelaw ci mu jeex, làmb ji jeex, mu bettaat ñu bëri journée ba boo xoolee Dafa ay Surprise.
Surprise yi daa bari.
Mais nag bon, expérience ku bëri lu ñu fa wax 26 combats. Mais kooku bis jaaxalatu la. Ak ñi nga daan. Bis jaaxalatu la. Maanaam njaxas gi moom moo dem gisi loo xam nga booy des fois dañuy jugee ci defet, di jëli loo xam ne dañ koy def comme combat boo xam ne pour rafetalaat carrière bi pour dem. Mais dafa mbër yoo xam ne kenn du jaar, duñu ay jaarukaay. Te Alioune Seye day làmb. Ah, Ama Dia. Combat Alioune Seye ak Ibo. Mu ngi nii, dama dem fekk Alioune Seye ci kii cumukaay bi di ko jël interview. Ñëw dikk Ama Dia. Ama Dia ne ma ak lu mën a am, Alioune Seye du daanu tey. Man maa la wax lii, ak xaw ma luy am, mais Alioune Seye du daanu. Te effectivement Alioune Seye daanuwul jour boobu.
Man de Doguma la de, Yàlla bu la dee dog, mais dama ciy gis benn mbir. Alioune Seye Junior, ngemb bii digganteem ak Ibo moom la indi. Te indiwu ko digganteem ak booy warang, indiwaat ko digganteem ak njaxas gi. Loolu tamit lu jar a bàyyi Kon li liñ lay naan dañuy làmb dëgg la.
Doy na waar. Non, dañuy làmb.
Waaw.
Te fi mu toll nii boo xoolee ne am na beneen, maanaam am na benn renaissance. Alioune Seye dafa ñëwaat, déclenché waat, bokkaat ci course bi, di bërewaat.
Non, day champion sax.
Peut-être ñi ko xamuloon. Fi mu toll nii laa la wax, am ñu ngi koy commencé bàyyi xel. Mu ngi bokkaat ci course bi. Fi mu toll nii booy yi, Ama Dia wax na ko léegi. Am na booy yoo xam ne ñu ngi xew ci jamono. Ñu nekk mu ngi bëgg a bëre yeeg moom. Mais booy buñ jàpp ne jaaruwaay la, ku ko ci am na nga xamante ni da ngay préparé waaj ni nga war a waajee pour mën a am dara ci moom.
Ay dëgg. Jaaruwaay. Jaaruwaay.
Jaaruwaay, parce que nag am na booy boo xamante ni ñoom ñaar moom combat la. Te njaxas gi am na booy boo xamante ni nii fii mu ngi yëngal daal, mooy booy Bawol Bawol bi. Baye Balla, maa ngi lay nuyu.
Kan?
Kooku moom.
Fils de BM.
Fils de BM. Alioune Seye Junior.
Non, man pare naa de.
Kan pare na?
Pare nga.
Essence.
Fils de BM, Alioune Seye.
Waaw.
Promoteur kay.
Combat bu neex la de.
Pare na. Yàgg na.
Kon bu promoteur ñëwoon ngeen jël avance bi.
Fils de BM ak
Alioune Seye nekkul maay tànn, mooy tànn. Alioune Seye bu ñu bëree ñëpp man maay tànn.
Waaw, yaay grand frère am nag.
Man maay Dëgg Yàlla.
Nit moom day am kilifa moom.
Fils de BM, Alioune Seye Junior.
Loolu am na solo.
Dégg nga
Lamb.
Combat bu neex la waay, combat bu neex la.
Moom kay bu gisee promoteur bu ma fayee lu ko jar, amul problème. Bu ko neexee moom.
Te booy bi war na bëgg.
Non, ñoom bëgg na.
Alioune Seye Junior.
Xam nga mos bu
Ku daan Cheikh Niang ci làmb.
Waaw.
Ñoom bëgg na. Fils de BM bëgg na.
Muy un grand champion en tout cas daal, na ko làmb bàyyi xel. Muy nekk koo xamante ni il est sérieux, bu ñëwee du takk dara.
Alioune Seye
Kon dawul bëre, dawul xeex. Te macha Allah, xale bu ciy bëreek moom na nga xam ne am nga combat bu wër a wër a wër. Te ni ngay wax nii, mu ngi ci entraînement am yu leer a leer. Boo ko gisee ni muy doxee, ni muy da ngay foog leneen fekk, mais bu ngeen bëree di nga xamante ni c'est un grand champion. Te dafa am lu ñu dal ci moom buy bëree. Boo xoolee ñun ñëpp, bon, njaaxaanaay la ñuy tëddee, mais dafa am day bëree koo xamante ni dafa nekk mbër moo xam ni mën naa ne sunu frère la, sunu frère la, ndax dafa nekk am ak rakkam boo xamante ne dañ bokk liggéey, muy Fatma Dia. Te bu Alioune Seye di bëree, Fatma Dia day nekk ci benn ay conditions yoo xamante ni yow doo nekkati daal, doo wax Alioune Seye de, Fatma Dia ngay yërëm, mais doo Alioune Seye ngay yërëm. Waaw, deret dafa fort. Waaw, boo xoolee ay làmbam dafa nekk loo xamante bu daanee da ngay gis gars yi ñu ci bëri, macha Allah, dañ ko koy yéene, di ko ñaanal carrière am mu yeggali ko en beauté. Mu ngi ci làmb, macha Allah. Combat yaa ngi ci kanamam, muy un grand champion. Amaat na beneen confiance ci làmb. Na ko gars yi bàyyi xel, xam ne ci la bokk.
Na ko gars yi bàyyi xel, xam ne ci la bokk. Xam naa ne li ñuy tëjee émission bi, li ñu dese ci ay waxtu bariwul, wala ci ay minutes boog laa bëgg a wax bariwul. En tant que promoteur, Ama Dia, ñu gis ni am na benn promoteur bu bees bu dugg si ci làmb. Coow li bari na, mën na ko, mënu ko, dana am, du am. Mu décroché plus de 60 lutteurs, teg leen ci benn tournoi boo xamante ni am na poule A, poule B, poule D. Ah, am ci ay boy yoo xamante ni pour ñu amoon combat rek, c'est tout à fait un problème. Mais boy bi, bu mu dugg see ci làmb ak léegi wala bërëb la def, ñii gis ni kii da doon wut ci bruit pour am coow ci làmb, ñii gis ni maanaam nit la koo xamante.